Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ngeen ko gisee, mu nekk ay image yu am solo, nekk ay image yoo xam ne mën nañ ne Sénégal c'est la première fois ñu koy gis. Nguur gi fi nekkoon nekk nañ fi 12 ans, mën nañ ne bu jóge fi, image yu mel nii sénégalais yi mën nañ ne mësuñu ko teg seeni gët, ñu si bari bokk. Mu nekk nag image yu rafet yoo xam ne daal ñu ngi koy wone fële sa Kédougou. Birame Souleye Diop, ginnaaw bi nga xamee ne nag demoon na daal di nemmeeku or bi nga xam ne Sénégal daal di nañ koy am fële sa Kédougou, mu nekk ay image yu rafet rafet. Sénégal yi nag jàpp ko ne nag comme jub, jubal, jubbanti moom la ñu woote. Kon or bi daal jàpp nañ ne daal dinañ xool ni ñu koy saytoo ba ñëpp daal si gis seeni bopp. Li nga xam ne Sénégal am na ko si alal joo xam ne mën nañ ne si suuf la nekk, réew mi gis ci seen bopp, comme ni ñu ko waxe woon ñoom ñi avant ñuy jël réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, comme ni ñu ko waxe woon daal, man na ni mbir ya ma ngay commencé neex, ndax image yi nga xam ne nag ñu ngi koy gis, ku si mel ni Ben Taleb Sow daal di koy publier, mu nekk ay image yu ama am solo yoo xam ne daal rafet na si ay gët, waaye tamit neex na si xol di ko gis nii. Yàlla na nekk loo xam ne tamit sénégalais yëpp, comme ni ñu ko waxee, dinañ ci gis seen bopp. Mu nekk lu ama am solo comme rupture bi nga xam ne nag ñoom woote nañ ko. Mel na ni daal mbir ya ma ngay commencé neex.